Café Touba Baxdaad, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, di daaray internat yi waa Xikma taxawal ci Touba ak Thiès, ñoo leen di baaxee xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk, ñu jàngalal la ko alquran, yaral la ko yarub lislaam ak yarub taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbale woon ak yéen fan yi, mu jëm ci bayit wi nekk ci xasida gu tedd gi ngeen di dégg ci suuf, te mooy: tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te démb ñu nekkoon ci baatub al mahabba, muy cofeel, muy buum gi nga xam ne mooy lëkkale jaam bi ak boroomam, waaye mooy lëkkale jullit bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mooy lëkkale itam taalibe bi ak sëriñam, ngir mu doog a mën a nag jariñu, doog a mën a liggéey, doog a mën a itam toppe, ndax koo sopput mënoo koo topp. Kon tey ñu wéyale ci baatub almahabba rek, muy cofeel li nga xam ni nga xamee ne ni mënula ñàkk, nit ki doog a mën a jariñu ca lam sopp. Bu ñu ñëwee ci Cheikhul Xadim, sunu yaakaar, day wax ne lii ngeen gis ma liggéeyal ko yonent bi lépp, bëgg ko moo ma ci womat. Maanaam li ma liggéeyal yonent bi ba ci jariñu, di ci jariñ, di ci jariñ bindeef yépp, àdduna ak àllaaxira, li ma xëcc yóbbu ma ci liggéeyal yonent bi mooy sopp ko. Daani li ixdaami nabi hubbu zaatihi, daani ila madhi nabi hubbu zaatihi, wax na ko ci ay bayit yu baree bare. Kon nga xam ne ni cofeel mënu la ñàkk ala kulli xaal. Waaye moom sopp gim sopp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dafa jéggi dayoo, moom dafa ëpp. Ndax ni ma waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Seydina Omar ibnul Xataab ne ko Yàlla du nangu ngëmu kenn ci yéen lu dul dama ko gënal boppam ak i waajuram ak njabootam ak mboolem nit ñi. Sëriñ Tuubaa da ko jëmmal. Am na sax fu mu bindee ne bëgg yonent bi moom des ko farataal. Wasalli daban ala man hubbuhu furida, nga xam ne farata la. Kon àgg na ci bëgg gi mu bëgg yonent bi da ko jaral muy giñ. Te ku ne xam ne sëriñ bi lu mu wax ñëpp gëm ko, ñëpp nangu ko. Am na fu mu wax ne billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi, maa ngi giñ ci Yàlla ne ku bëgg rasulullahi la. Am na fu mu waxee it na maa ngi giñ ci Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xarit di sama soppi. Dem naa ba àgg ci lu ma bañ moom mu bañ ko, lu ma bañ bañ na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma aba u ya ba u. Delloo waxaat ne sunu yonent bi nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindeef, mooy sama xeemem téef ci lépp nag. Àgg naa ci cofeel gi ma ko sopp ba lépp lu mu bañ ma nit bañ naa ko. Fee dafa waxoon ne lépp lu ma bañ bañ na ko, fii mu ne lépp lu mu bañ bañ naa ko.
Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaaw abaaw. Moo tax al Cheikh Ahmadul Basir mi ngi wax ci Minanul Baaxil Xadim ne Sëriñ Tuubaa sopp gi mu sopp yonent bi, nee na tax na ba mu ko soppee dafa daal di jawal ca bëggu yonent bi, muy topp sunnaam. Kon loolu la muy tegtale mooy képp koo sopp, lay firndeel sopp ga mooy nga topp ko. Am na fu mu waxee na rasuluna sayiduna Muhammadu ahabbu li min kulli xalqin yuhmadu. Sunu yonent bi de sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal sama bopp, gënal ma mbindeef yépp. Loolu dafa delluwaat kon ca hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diini xibaadatu ilahi nnaasi bi hubbi muxtaarin min al unaasi. Sama diine mooy bëgg Yàlla mi nga xam ne ni mooy borom mbindeef yi. Sama loolu mooy sama diine, mooy jaamu Yàlla, waaye nag jaar ko ci, teg ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sama diine. Am na fu mu wax ne sama diine mooy bëgg Yàlla ànd ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak bëgg yonent yépp, waaye yonent bi laa gën a bëgg ci lépp. Diini hubullahi ma hubbi rasul alayhi taslimaahu ma kulli rasul. Lim ci bind kenn mënu koo wax. Dem na ba àgg ci wax ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na soppi samay bëccëg mu di guddi. Waaw. Ahmadu man saara nahaari layla bi hubbihi waxat adaa layla. Waaye nag bi mu soppee samay bëccëg mu mel ni guddi itam, leeral na samay guddi ba mel ni bëccëg. Loolu lépp ci soppi ko. Am na fu mu waxee ne dama màndi ci géejug wala dama màndi ci sàngaras bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am fu mu waxee ne dama lab ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp li muy tegtale mooy bëggum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi thana bi mudnibi gariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bi irdaa wal xabul. Kon kooku yaakaar naa ne buñ doon nettali wala ñuy wax abyaat yi nga xam ne nii, wala ay melo, ay jëf ak i doxalin yi nga xam ne nii bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbee, mën nañ fee fanaan yendu fi, fanaan fi yendu fi, te duñ jot asaka yi loola. Waaw, dem na ba wax ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na fa mu waroon a bëggee ay njaboot ak ay doom ak alal, nga xam ne ni moom mënatu la bëgg dara loolul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañu suñu borom xiir ñun ci bëgg ko, ndax bëgg ko mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko mooy bëgg suñu borom tabaaraka wa taala, ndax moom Yàlla ak yonent bi rek lay saf. Bu ëllëgee ñu ñëwaat ci bëgg ba tey baatub almahabba ak niñ war a bëggee Sëriñ Tuubaa ak niñ ci war a royee mag ña nañ ko bëggee woon ak fa leen Sëriñ Tuubaa tolloon. Ñoo ngi sant mbokk jullit, mbokk taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Di soññee ci carte membre yi, ñi ko amagul ak ñi ko amoon bu yàgg te bëgg koo yeesal. Di sant itam mbokk yi barkeelu ci weer yu dee yi ci 200, 400, ndax loolu mooy dimbale daara ji di ko dooleel. Waaye di sant itam bonne volonté yi nga xam ne nii dañuy dindi seen alal di ko def ci daara ji, dina ko jàppale ngir di ko lebal alquran. Yal na leen alquran fay àdduna ak àllaaxira. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.